الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, boroom jaam yi. Ñun ñëpp si moom lañoo dellu. Képp koo xam ne rafetal nga sa jëf ak sa kàddu, kooku mooy ka nga xam ne gañe na, yal nañu si Yàlla boole. Képp koo xam ne sa jëf ñaaw na, sa kàddu ñaaw na, kookoy ka nga xam ne safara mooy lalam, yal nañu Yàlla musal si safara. Mosuma làkk fii Olof, waaye tey dafa jot pour ñu wax ak Gambian si, pour ñu wax ak ndaw yi, waxambaane yi. Yàgg nañ di ma tuumal, waaye bii dafa ëpp, dafa ëpp ba tuuru, ngir lu nekk mën na see xëcc. Wax ju ñaaw la, wax ju tëpp suuf la. Xutba boo xam ne defoon naa ko benn at ci gannaaw, benn at, seetal lii rek, benn at, 2015. Kuy déglu suñu xutba te dégg soose, ngir suñu xutba yu gën a bari yépp soose lañ koy def. Ngir lan? Ñu ñoo déglu soose lañ gën a dégg, soose lañ, wala ñu dégg soose. Tuuti na ñu ñoo déglu ñoo xam ne dégg nañ olof. Looloo tax suñu xutba yu bari lañ koy def ci kàllaama soose. Lañ def mooy xutba boo xam ne defoon naa ko, jiital ko at ci gannaaw. Lañu wax ci suñu xutba mooy ne nañu saxal jàmm ci suñu réew. Su jàmm amul, duñ mun a julli ay jumaa yi, àjjuma yi duñ ko mun a julli. Su jàmm amul, duñ mun a doxal marché bi. Su jàmm amul, duñ mën a ubbi lopitaan yi. Kuy déglu suñu xutba lii, danga koy dégg si ñun. 2015, benn at ci gannaaw, ma def xutba wane ne réew mi du mun a am jàmm, jàmm du mun a dal ndirek ñu am njiit koo xam ne dinañu jiite, ñun ñëpp ñu bootu ci gannaawam. Ma ne ci xutba bi ne yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, su nit ñi tànnee seeni xalifa, mooy ku leen jiite, nit ñi d'accord ci kàddu, joxante loxo, kilifa yi d'accord ci ne diw sàngam mooy njiit. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne ñëw na bëgg xar mbooloo moomu, def leen ñaar, ne ñoom dañoo jiital keneen, rey leen ko ak kam manti doon. Xutba bii ma def 2015, ñu ñëpp ñu xam ne Gambia fu mu toll ci jamono ji, tolof tolof ju ñoo jànkuwanteeg, ñu jënne ko ci internet bi, tasaare ko. Ma ne suñ ko tasaare woon, em si rek, borom xel yi dinañ mun a xelu, xam ne kii lum jublu mooy jàmm. Waaye lañ def, dañ def seen comments, seen taaliqaat. Lañ bind soroon mooy ne Suru Caam mu ngee oo nit ñi pour ne Adama Barrow dafa dagan ñu rey ko. Gis ngeen lu ma jooyloo nii, bu leen teg ne ragal la dee, ñu ñëpp a see jaar. Wallahi, am na ñoo xam ne ñu ngi jàmbaar, ñu ngi noppi tëg. Lu leen téye bañ a wax mooy seen diina rekk leen contrôle. Waaye bu leen teg ne dañ ragal de, bu leen teg ne dañ tàppet de. Wax ju waaw juñ wax ci suma kaw yëpp dégg naa ko, ak saaga jañ ma saaga, waaye baxal naa leen ngir Yàlla, baxal naa leen ngir Yàlla. Waaye dama taxaw fii ci mimbar bi wane ne billahi, wallahi, tallahi, su nekkee ne man maa wax wax ji ne Adama Barrow dañ ko war a rey, yal na ma Yàlla xañ àjjana, yal na bu ma dugg àjjana, yal na ma Yàlla dugal safara. Nañ oytu su suñ kàddu yu ñoo def. Facebook bi, WhatsApp bi, ak Viber bi, ak internet bi, nañ ko oytu.
Suñ ko oytuwul rek dinañ taxal suñ réew, te ñun ñoo koy taal. Bàyyi leen wax ji. Lu xew, baxee leen ko mag ñi, baxee leen ko kilifa yi, baxee leen ko ñu nga xam ne expert lañ, xam nañ mbiri government, xam nañ mbiri politique, ñooñu doxal ko si ron. Ngir Yàlla, ñaan naa leen lii, ba leen ko. Suñ ko defee, jaamu na ñey, waaye suñ ko defut, dinañ indil suñu bopp fitna, te yal nañu Yàlla musal si loolu. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Baraka Allahu li wa lakum. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla làq fa làq em. Ngeen jóg ñu julli. Hada wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.